Auzu billahi min asheytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islaami diina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiya. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo fi jëlee tojante bopp, xeex bu amul àpp ci biiri bokk, askanu lëmm torox ni tott, mu jubóole ñu démb ak tey ba ñépp di bokk. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekkoon na fi ay jikko yu yàqu, xuloo ak xeex bu amul àpp, alalu jàmbur ku ca jot di yàq. Léegi ñu ngay mbokkoo di déggoo, xuloo ak xeex amuñu jotam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo fi jëlee jàmbaar ju doon rëbbu picc suba ba ngoon jot di fitt di dund bu yàqu. Léegi suñuy jàmbaar yoonu tool, sangu ba set, xeeñ parfum, dugg jàkk. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo fi jëlee wax ju amul bopp, ponkal mu taxaw suba ba ngoon jot di wax lu amalul njariñ benn bokk. Léegi ñu ngay jàng alxuraan, di waxi hadis, di laawe biir suñuy bokk. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo fi jëlee toroxal jigéen, xeñ ko teraanga, warax ak cëram, mu yëkkati leen ba ci kaw, gëddal leen ba ku fi teddati tey jigéen ngay bëgg a teral. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo nekk yërmande pour ñépp, moo waral wama arsalnaaka ila rahmatan lil alamina. Nan ko gërëm. Allahumma salli ala Seydina Muhammadin alfatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiril xaq bil xaqi wal haadihi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazimi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun fi dunya wa salaamun fil akhirati wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamina.